Luy lu diine ji am ci ay kilifa teew nañ fi. Imaam Aliyun Si ci ñi njëkk a bind la bokk, mu teew fii di imaam. Imaam Aliyun Badara Ndaw bàyyeekoo ba Kaolack, bi muy ñëw ñaari bus la indi ngir xam enjeu wu mbir mi. Ca fajar lañu jógee ko ca Kaolack tegu ci yoon wi, ci ñi fi njëkk lañu bokk. Bu ñëwoon moom rek mu doy, waaye bu ñëwee mobiliser mbooleem la mu am, loolu day wan ne xeex mbon gi yitteel na ko. Imaam Seex Waali Sekk jiite ànd defaraat jikko yi, moom it teew na fi. Sëriñ Muhammad Khalifa Ñas bàyyeekoo ca Léona Ñeseen teewal fi imaam Arabi Ñas, moom it mi ngi ci jataay bi. Professeur Malick Ndiaye moom it mi ngi ci jataay bi. Oustaz Babacar Niang bu Asfiya yi moom it mi ngi ci jataay bi, teewal fi seen njiit di maam Omar Ndiaye, nga xam ne ku jàpp ci mobilisation bi la ak ci liggéey bi ak naqar lu mbon gi nga xam ne moo am ci réew mi. Sëriñ Abdoulaye Gueye teewal fi Tiwaawan, nekk coordinateur national bu action daara ji, moom it mi ngi fi, moom it mu waaj, incha allah danañ ko jox ci ay minutes yu néew ay kàddu. Imam Seydou Ly wala Oustaz Seydou Ly moom it teew na fi. Imam Galaajo Ka bu Alfalaax moom it mi ngi ci jataay bi. Imam Ngom teewal fi waa Sénéco, moom it mi ngi ci jataay bi. Imam Insa Seck teewal fi famille Serigne Abbas Sall, moom it mi ngi ci jataay bi. Oustaz Malick Diop ak Ibrahima Diallo dañ leen a bind laataa seen njiit di ñëw, waaye ñoom it ñi ngi fi, bindoon nañ seen tur, dana ñëw léegi ci njiit li. Oustaz Adama Seck bu fédération nationale maître coranique bu Sénégal, moom it mi ngi ci jataay bi, teewal fi mboolem fédération bi. Fédération bi kuréel la ci biir ànd sàmm jikko yi. Seen jàkka ñu jaajëfal ko ci lu gàtt, ndax bi ñuy sos collectif bi ci jàkkaam ca Parcelle lañ ko sosee, te boobu jafe woon na, bari na ñu demandé woon ne dañoo bëgg ñu recevoir nu, waaye bu ñu déggee collectif non à la franc-maçonnerie rek tëj seeni bunt. Waaye mu ubbil ñu buntam, boole koo ki teraangaam, participer ci liggéey bi fu ñu nekk, mu nekk ci sunu wet ba seen kuréel bi adhéré ci biir collectif bi. Imam Adama Seck moom it mi ngi fi. Imam Cheikh Fall bàyyeekoo ca ba Géejawaay mi ngi fi. Oustaz Muxtaar Kebe bu Ris moom it mi ngi ci jataay bi. Daouda Diagne ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides, Serigne Mountakha dafa yabaloon Serigne Bassirou Mbacké, mu ñëw ba ci yoon wi otoom xaw a am ay teq-teq, mu woo ci saa si Serigne Daouda Diagne ne ko fi teewaaleel ba ba muy dëkk. Sëñ Daouda mi ngi ci jataay bi. Sëriñ bu Mouhamad Kunta teewal fi xalifa Njaasaan, moom it mi ngi fi, mi ngi ci jataay bi. Oustaz Mbàkke Silla bu Sud FM moom it mi ngi ci jataay bi. Docteur Abdoulahi Lam jiite jamaatu Ibadu Rahman moom it mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Haydara Mbàkke moom it yabal na fi délégation boo xam ne Seex Adama Kan ak Seex Abdoulaye Ndiaye ñoo ko jiite, bàyyee ko ba Daaru Muxti, ñu ngi ci jataay bi. Imam Dame Ndiaye ci Ligue des imams, ñoom it ñu bokk ci biir collectif bi, mi ngi ci jataay bi. Waaye imam Kanté Imam Kanté, jugal taxaw. Imam Kanté, jugal taxaw. Allahu akbar, allahu akbar. Sénégal gépp ñi ngi ne ñi ngi ci sa ginnaaw. Imam Kanté ngi nii teew na, danañ ko jox parole, ñu sant ko, gërëm ko ci teewaayam. Gars yi dañ ne woon dañ lay yóbbu projet. Buñ lay yóbbu woon projet, danañu demander Yàlla mu wàcce asamaan ci seen kaw. Sénégal duñ seetaan ñu ne imaam yi góor jigéen yi ñu ngi leen di yóbbu tribunal. Waroon nañ ko essayer ñu xool. Allahu akbar, allahu akbar. Fii, fii, fii yéen a ko moom, yéen nitu diine yi. Góor jigéen ñi amuñ fi birig pour muy leer. Imam Kanté, jërëjëf ci sa teewaay. Di sant Cheikh Omar Sumbunu, moom it yabal na fi, nekk kilifa gu mag, yabal na fi délégation, Oustaz Alxaaji Duudu Jóob jiite ko. Docteur Ahmad Lo bu Daarul Istiqaama, moom it teew na fi ànd ak délégation bu mag. Imaam Abdourahman Ka, ñu gën ko xam ci imaam Yuusufa Ka, moom it teew na fi ànd ak délégation. Imaam Ismaila Ndiaye, moom it nekk kenn ci collectif bi, ci ay taxawaayam, ci ay réunion yu nuy amal ci sottante xalaat, moom it teew na fi, mi ngi ci jataay bi. Sëriñ Mansour Samb ci ñi fi jiitu la bokk, moom it bokk nekk membre actif ci collectif bi. Tey daaraam ña nga am tari alquran, waaye dane waa daara ja nañ ko fa wuutu ba ngoon jot mu soog di ñëw, ndax mbir mi ni mu ko yitteelee. Ci ñi fi jiitu la bokk, ñu sant ko, gërëm ko. Sëriñ Maam Seex Mbàkke bu AIS, moom it mi ngi fi, ñu sant ko, gërëm ko ci teewaayam. Daara Seex Abdourahman Kamara yabal nañ fi délégation, Oustaz Diop jiite ko. Imam Saw bu mosquée omarienne, moom it teew na fi ci turu mboolem mosquée ba, waaye mën nañ ne ci turu mboolem njabootu maam Cheikh Alhaji Omarul Fouti. Collectif international bu taalibe Cheikh Alhaji Malick Fall jiite ko, ñoom it ñu ngi ci jataay bi. Imam Mbay Ñang moom it mi ngi ci jataay bi, waaye ñu sant ko moom it, gërëm ko. Lu tax? Bi ñuy bëgg a amal premièrement lu mel nii di rassemblement, même li ñu daloon bi ñuy bëgg a sos collectif bi moo nu dal. Xam nga dañu laal loo xam ne sénégalais yu bari dañ ñaan mooy laal dee. Ma ne leen laal dundu la. Munuñ fee nekk ne danañ ko def ñoom góor jigéen ak franc-maçon yi ba noppi ne duñu ko wax. Duñu ko wax te dee, dañu koy wax te dund. Ñu bari nag comprendre nu, boo tuddee loolu rek ñu ne tey la bàyyi di dee. Ba tax na fu ñu ne fa la ñuy dem pour amalee ko fa, ñu ne ñu ah, xam nga affaire yooyu imam bi danañ ko woo, dugg fii génn. Ba Yàlla dogal suñu xel dem fii, ñu ne pourquoi mosquée bi? Ndax fii la ñoom maam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz dajaloo woon ci jamono ne góor jigéen ñi arrête. Dajaloo fi tamit ne franc-maçon yi kon arrête. Pourquoi bu ñu bëgg a waxaat ak franc-maçon yi, bëgg a waxaat ak ngóor jigéen ñi, du ñu dikk fi? Waaye mënoon nañ koo soxla fekk ki fi nekk nekkal leen fi. Te bu boobaa du sotti, ndax seen stratégie yépp loolu bokk na ci, mooy bërëb bu nekk am ñu leen fa nekkal. Kon bu ñu soxla woon bërëb bi fekk am ku leen fi nekkal, kon du sotti. Te mosquée bi nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel, gaa yi ñi ngi ko bàyyi xel. Mosquée inachevé bi nañ ko bàyyi xel, ndax gaa yi ñi ngi ko bàyyi xel. Imam Dame Ndiaye, imam Mbay Ñang, ñu jaajëfal ko ci taxawaay boobu noonu le ci la ñëw ànd ceeg ñun ba mu jeex. Bi mu weesoo yi tamit ba léegi ñi ngi.